Na ñu joxe seen bakkan, am na ñoo xam ne ñi ngi kaso, am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen i cër tama xam leen, parce que lu ñuy wax plateforme Chemin de la Libération, ñun JPS ñoo ci ànd ak FRAPP di wër kër famille détenu yi ak ñi nga xam ne dañ leen rey. Xam nañ di nit ñi di dund te ñu ngi ànd ak ñoom di ci liggéey, di taxaw di leen manifester seen solidarité. Waaye am na mbir fu muy toll, dafay laaj nag ñu informer peuple bi, mais informer opinion nationale bi ak opinion internationale pour ñi xam, pour lépp lu mun di xew ñi xam ne régime Macky Sall moo nekk responsable. Bi ma exilé woo fii Mali depuis le 17 août, autorité malienne yi jox ma kayit bu ma tax ma mën a toog fii nekk ci jàmm, muy asile bi. Boobu ba léegi nguuru Macky Sall nelawut te mu ngi def tout pour teg loxo.